Moo tax ñu ñëw fii tey, waxtu wañ ko daan def université, ñëw fii day toog ak yow. Bu ko defee mbokku taalibe bi soññeekuwaat, ndax bis bi jàpp nañ ko kat janvier bii ñu jëm ci 2025 bi ci lañ ko bëgg a def. Kon toxal nañ ko incha allahu rabbi. Bëgg nañ nag mbokku taalibe yi ku fi jógee takkaat laxasaay comme ni ñu ko sëriñ bi waxee woon. Xam ne université bee dañ faa nekk, waaye dañ faa nekk suñu nawle. Ñun nag ñoo fa nekk, nekkal fa sëriñ bi. Kon nekkin wi war naa rafet, waaye nekkin wi nag war naa nekk nekkin woo xamante ni tey jii képp ku ñu fa fekk da nga gën a naw sëriñ bi. Kon loolee moo ñu war ñun ñi nga xam ne ñoo nekk université. Kon maa ngi soññal sama bopp di soññ ñëpp ñu xam ne buñ bàyyikoo fii nañu waaj bis ba te xam ne téeméeri ndigal looyee duy caaxaan. Kon loolu laa bëgg mbokk taalibe bi yëpp xam. Ñun nag waa ahlu xasida amuñu sa fay, ndax gis nañ taxawaay bi boobu ba léegi yaa ñuy dëgëral di ñu gën a soññ ci bis bi, ndax amuñu lu dul xasida. Damay wax ne université nekk fa di jàng képp mënta nekk, ne damay xëy 24 heures sur 24 di jàng mënta nekk. Da ngay jàng nekk ci leneen, ñii ñu ngi jàng di football, ñii ñu ngi jàng di basket, di def leneen. Ñun dañuy jàng di liggéey Sëñ Tuubaa. Loolee bëgg naa ñu xam ko bu baax. Liggéey Sëñ Tuubaa nag waruñu cee complexe ci dara. Nañ fa nekk nekkin waxamante nii képp ku ñu fa fekk dana xam ne ñii nekkal nañ Sëñ Tuubaa fii. Loolee mooy suñ tawféex tey, mooy suñ tawféex ëllëg. Kon loolee maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññaat mboolem koo xamante ni yaa ngi fii tey di jàngkat, nga xam ne université bu ne ëllu xasida bawut kenn. Moo xam nga bokku daayira, moo xam bokkoo daayira, moo xam ngay jàng xasida di ko yelu, moo xam nga koy bëral, moo xam nga koy kuréel, moo xam nga koy rajas, ñëpp a ngi ci biir. Képp kuy noyyee xasida rek yaa ngi ci biir ëllu xasida. Buñ xaar kenn am Cheikh di la soññ, wala suñu maam Cheikh Saad di la soññ, wala suñu Mouhamed di la soññ, ñëpp a ngi ci biir. Kon ku ñu fa fekk ku ne jàpp ne liggéey bi yaa ko war a doxal. Loolee maa ngi koy wax di ko waxal ñi nga xam te ñoo ngi ñëw suñ ginnaaw, ñoo xam ne liggéey bi seen liggéey la. Kon kàddu yi Mbàkke jëru muy bëri, ndax toogaay bi yàgg na, dañ koy tënk foofu rek. Waaye li taxaw ñu ñëw fi dëgg-dëgg mooy ñu soññeeku, mooy nga soññ ñu ba ku fi jóge jàppaat bis bi fukki loxoom ak juróom.
يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. ولا اللعين لسواي مدبرا بما على الدهر يدوم دبرا. محا توجه المكاره ليا باق أبا بذكره وهو ليا. عنه رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراد. رد لخير جهتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا. فر لخير جهة اللعين يسوق لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي طفت وصفت نبي. توفيق هادي قاد إلهام قد أبدى لما لهم بهام. بدت لي اليوم برب الخيب عادني ممن خلا وخيب. لا يتوجه لنبي مرحب عني مهد مكاره وتعب. سعادتي بخير محو كتبت وكوني العبد خديما قد ثبت. شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kenn ki yéen ñëpp dégg ngeen ko, muy Serigne Modou Diobé, moo doon bàyyi ñuy jàng Jaalibatul Maraaxib yëpp, muy koo xam ni wàccuwaay wu yaatoo waa yaatu la am ci xaside yi. Nee na dafa wàcc tey jii, bu subaa insha allahu ci waxtu 11 waxtu, ñu koy wax 11 heures ca Touba lañ koy waajal. Képp ku ko man na nga ñëw ca denc ba, képp ku ko mënut it Na nga ko jàngal xasida ak Jaalibatul Maraaxib wala xasida goo man nga ñaanal ko, defal ko addi Serigne Touba. Am na ci keneen koo xam ne tey it sëñ Baye Murit Njaay it ñu bari miin nañ ko, xam nañ ko ci xasida yi, moo amoon ci wàccaay wu rëy. Moom it suba lañ koy ñaanal, denc nañ ko ba noppi. Moom it na ko ñëpp bàyyi xel te ñaanal ko ci xasida yi nga xam ne amuñu lu dul moom, te ñoom it ñoo ci doonoon suñu wayjur. Kenn ku ci nekk ngeen bàyyi leen xel. Lam jiitu lañ ci wax ji nag dañu ma nag ma jiital la sant Serigne Touba ba noppi, xel ma fattu ndax yitte ji ma jox lii, waaye nee na na ko ñëpp maase santale ko sëriñ bi te bàyyi xel ci ñaari waajur yii, ñu ñaanal leen ci barkeb xasida yi, suñu borom defal leen tawféex ak taysiir ak najaax. Wax joo xam ni da caa yëg ni moom ndax da ngaa ñëw ni ko dañoo bëgg nga sonn ñu soññ ñu, waaye nee na ko moom da ko leer na ko naññ ni yéen da ngeen ñoo soññ ko, ndax seen jéego yii ni ngeen ñëwee ak xaside yi ak fi ngeen teg ak fi ngeen tegu, nee na wóor na ko ni moom da ngeen ñëw ngir soññ si ñu. Waaye nag na seen xel dal ci lii ak yoon wii ak bis bi ak lépp, ndax sëriñ bi moom saa boo jàppee moom bu jàppee yow boo yolomalee moom bu jàppee moom incha allah fa ngeen bëgg a yegg yëpp di ngeen fa yegg. Moom mii de ñaar lim fas yéene lim ci doon def lu mu mën a doon ak jàpp gum ci mën a doon ak lim ci doon def lépp da koy yokk incha allah. Yéen it mi ngi leen di soññ fi ngeen jàpp ngeen gën koo dëgëral, te bis biir ngeen dalal ci seen xel te xam ne mbirum Sëñ Tuubaa la moo xam ne fa mu jëm sëñ moo ko fa yóbbu te dara mënut a tee mu yegg fa. Nee na it loolu it mi ngi ciy digal képp koo xam ne yaa ngi ci doon def dara nga yokk ko, ndax def ko addi sëriñ bi. Ku mën a doon rek ñi doon def ci wàllu doole ak wàllu xel ak wàllu pas-pas ak wàllu alal, ku mën a doon rek ku ci doon jëf ku nekk sëñ bi nee na digal na la nga yokk. Kon nag soññee bi daal nee na weesuwut la nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee te jig na la, nañ mu ngëp ci xasida yi rek.